Kër capitaine, ñu ngi kër capitaine, kaay toog nii waay. Ñu ngi kër capitaine.
Safar.
Ci safar gi, mais maa lay siyaare.
Mais doolu ziar.
Maa ngi lay bëggee. Am nga micro, sama micro mooy sa micro.
Kon jeex.
Benn micro la. Mais maa ngi lay bëggee. Am nañu mbégte daje ak yow, am nañu mbégte tey ñëw fii nga xamante ne nii mooy sa kër, parce que bu ñuy wax Sénégal, yéen a waral sax ñuy wax Sénégal, ndax yéenay génn di défendre li nga xamante ne mooy couleur Sénégal. Maa ngi lay siyaare bu baax. Am maa ngi soog a am opportunité jàkkaarloo ak yow. Maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak waa àdduna.
Waaw, maa ngi lay nuyu yow tam bu baax, xam nga, di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan. Di leen sant tam si ñëw bi fii. Bett ngeen ma trop ba foog naa da ngeen di jaar nii rek vite fait, mais xaw ma woon yii yëpp am na si.
Waaw.
Comme lépp si mbégte safar gi la.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Macha Allah, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Kontaan nañu ci ni ngeen di défendre couleur bi. Dernièrement rek, li nga xamante ne nii mooy compétition bi ngeen jógee, gis nañu ni nga xamante ne noonu ngeen def. Ñu ngi leen di bëggee. Tey lan ngeen di wax waa Sénégal ci mbégteem safar bi? Lan ngeen di wax ci li nga xamante ne engouement bi nga xam mooy am ci safar, te bi yoon mu fekk la fi nga koy dund ak ñun?
Waaw, bon, li ñuy njëkk wax mooy si li nga commencé sax, di nuyuwaat Sénégal yëpp, te xam di leen gërëm tamit si, xam nga, gis nañ ñaan yi, gis nañ support yi lépp, xam nga, kontaan nañ si bu baax. Bu ñu sañoon nag indi coupe bi, mais nii la ko Yàlla dogalee. Mais incha Allah nañ continuer ñaan yi rek, ndaxte comme lu ñuy wax rek, xëcc bu daggul Incha Allah dina baax.
dikk.
Mais pour safar bi, man daanaka mën naa ne bii mooy première fois moo fi fekk depuis lu yàgg, xam nga, pour gis engouement yi nii. Sànq maa ngi naan, sànq maa ngi romb ñaari tali. Naa fa 30 minutes ndax gars yi Waaw.
Day xat.
Mais xam nga, affaire bu rafet la.
Macha Allah.
Ñëpp ñu dem màggali si jàmm, ñëwaat si jàmm, xam nga, surtout respecter mesures barrières yi, jéem a moytu tuuti ak comme feebar bi mi ngi fi ba tey. Ñu jéem a moytu tuuti, xam nga. Mais xam nga, ñu ngi sant ñëpp daal di gërëm.
Macha Allah, màggal mi ngi lay màggal depuis un bon bout de temps, mi ngi lay soog a fekk Sénégal.
Waaw, yàgg na trop, ëpp na 10 ans kay.
Ah, màggalu extérieur doy na waar de.
Waaw, loolu moom amul màggal sax.
Amul màggal de.
Ko wétu match ngay am.
Ah.
Waaw.
Macha Allah, gis ngeen loolu. Mais ñu lay dégg tamit ci làmb. Dama ciy profité, occasion la ñu lay déggaale ci làmb, mu mel ni ku bëgg làmb nga.
Waaw, man moom amateur la, amateur la. Parfois Pawlish sax, est-ce que gën a ma ko xam làmb? Gars yi maa leen gën a xam làmb de.
Yàgg nga suivre làmb?
Waaw, yàgg naa suivre làmb. Xam nga, mooy loo xamante ne man moom, man sport local yëpp laa bëgg, xam nga, man moom vrai sénégalais la. Xam nga, mais làmb moom dama ko yàgg suivre, xam nga, xam naa si lu bëree bëri bëri. Xam nga, lépp laay seetaan, ñëpp, mbër yëpp, amul mbër bu ndaw, amul mbër bu mag, lépp laay seetaan.
Xale yi nekk en ascension tey, boo ma ci doon limal quatre wala cinq xale ñi nga xamante ni ñi ngi ci suuf war a yéeg, kan ak kan nga may wax?
Non, comme tey jii bëri na, tey jii làmb ji dafa bëri révélation. Moo tax xam nga gisoo léegi fippu yi sax def si bëri na, làmb ji ubbi na, ndaxte tey jii ñu si yaakaar tekki moo bëri. Xam nga, te dafa bëri xale yi am talent. Xam nga, tey jii boo seetee ay Tapha Mbeur, xam nga, ay Ada Fass rek seen combat bi, xam nga loolu combat déclenchement la, xam nga. Boo xoolee tey jii ay même Dame Sène, xam nga, ñooñu ñëpp ay futur nañ ñoo xam ne si làmb ji soog même chose, xam nga. Maanaam ñooñu foog ñuy bëre, ndaxte tey jii ëllëg ñoom ñooy yor kii bi, xam nga.
Macha Allah.
Ñoo tax affaire yi, ñu ngi ñaan Yàlla daal làmb ji.
Pawlish waa ji xam na làmb de.
Seen wërsëg. Non.
Ay Franc.
Waaw, Fra moom, waaw, moom champion la, moom incha Allah moom bu ko Yàlla jàppale. Moom champion bu mag.
War na ci mën a génn Reug Reug.
Bu baax a baax, moom Reug Reug, waaw. Surtout ñoom ñaar, ñoom instant mën nañu wax ni ñoom ñaar ñooy kii yi daal.
Waaw, espoir yi ñoom lañ yaakaar.
Espoir yi, waaw, ak Diène Kaïré.
Diène Kaïré.
Waaw, ñoom.
Waaw, ay soq ñooñu ci génération boobu la.
Voilà.
Macha Allah, am na solo. Ñu ngi waajal ay combat yu mag. Ñu ngi waajal Balla Gaye Bombardier. Ñu ngi waajal yeneen yu mag, ñu ngi waajal Boy Niang Tapha Tine. Balla Gaye Bombardier, loo ci wax?
Balla Gaye boobu, non, combat bu neex lay nekk, combat bu neex lay nekk moom incha Allah. Xam nga, Balla day jëri revanche boo xamante ne ñëpp xam nañ ni daa bëgg combat bi. Xam naa ni quatre combats yi boobu la si gën a bëgg sax, waaw.
Macha Allah.
Moo tax waaw, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, xam nga, ñu dem si ak jàmm, ndax xam naa ne ñoom tam sonn nañ si xaar bi. Xam nga, ñoom ñu bëri ak jàmm incha Allah.
Incha Allah. Baye Fall bi day majaal. Këll gaa ngi noonu. Ayca dóor Baye Fall.
Kon nañ ko
Waxtaan nañ ba pare, Baye Fall bi léegi day majaal. Ayca dóor ci këll gi. Yaa booy, maa lay siyaare, maa ngi bëggee bu baax a baax, jaajëfati.